Bismillah.
Samedi le 11 décembre 2021, communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, di kuréel gi lëkkale mboolem daayira yu Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñi ngi fii ci Daaru Salaam Bokki Barga. Bu ngeen gisee mbooloo mi ñu taxawal nag, ñooy dongay tarbiya yu Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu fekk leen nii ci biir liggéey bi. Bu ñu nee dongay tarbiya yi nag, war a tudd daayira Mouridina Sadixina bi nga xam ne Serigne Moustapha Dieng moo ko jiite, ndax ñoom ñëpp ci daayira ba la ñu bokk. Ñu gis ni taxawaay bi, macha Allah, ci suba ba léegi ñu ngi ci biir waar wi, nekk ci biir liggéey bi. Ñu gis leen, Serigne Moustapha Fall nag la ñuy jox kàddu gi, mu yëkkati kàddu ci seen tur ñoom ñëpp. Gis ngeen leen, Serigne Abdoul Ahad Samba ngi nii ak mboolem dongay tarbiya yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw. Serigne Moustapha Fall, yan kàddu nga yëkkati ci taxawaay bi tey jii, rawatina fédération bi ak mbooloo mee wuyu si gi ak taxawaay dongay tarbiya yi lépp?
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Seen sant jiite ci nuyu bi sëñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad, teg Cheikh Moussa am Cheikh Abdou Lahad, di nuyu mbokki doom yi yëpp ak mbokki fédération bi. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na lool te am na solo. Ñu ngi leen ñaanal rek suñu borom taxaw leen ba fa ngeen bëgg a yeggee rek, suñu borom yegg leen kaw seen jot. Di ñaanal dongay tërbiye ñi nga xam ñoom laa àndal ñëw ci liggéey bi, ñoom suñu borom defal leen li nga xam ne moom suñu borom defal leen, ndax wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. War naa ci Yàlla ni daara ja lañ jógee nii, man fa jógee dañoo def direct rek sëñ ba ñëw jàll fii. Kon nag ñu ngi leen ñaanal lépp loo xam li nga xam ne moom lañ ci daara ji, suñu borom may ñu ba mu kawee suñu jot. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na lool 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 lool, te yéen tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, ba ñëwee ba léegi, avant ñu ñëw, ngeen fi nekkoon. Ba ngeen ñëwee, dal yeeg yëpp defal ngeen ko ba ni mu taaroo, ba mën naa ne ñëpp kontaan nañ, seen xol set na, ba nga xam ne kenn amul fu muy béykaane wala fu foo xam ne dafa nekk di fa taxawaale wala mu dara. Wax dëgg Yàlla, mooy suñu dara, lépp macha Allah, tiraanga yeeg yëpp a ngi fi, dalluwaay yeeg yëpp a ngi fi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal seen liggéey bi, Yàlla na ci sëñ bi teg loxo bu baax a baax a baax, ba mu àgg fu kawe seen jot, barke si Ibrahima Fall. Waaw, di ñaanal sama mbokki donge yi nag, ñoom tamit suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop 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 trop, te ñu yàgg koo teewee, kenn bañ ko bañ ñëpp fekk ko rek, bañ ñëpp fekk ko ci ay at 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 ci barke si Ibrahima Fall. Ñaanal sëñ si mu yàgg ko bay mu nekk ay tool yi tool yi tool tool ba waa adduna bépp di ko liggéey, te adduna bépp bu ko liggéey, Yàlla ngeen gën a fekk yéen waa fédération Cheikh Moussa Cheikh Abdou. Yàlla ngeen fi yàgg ba mbokk donge yëpp rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha Fall, kàddu yi rafet na, am na solo. Fi nga daanee la say kàddu rek, muy fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, di ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi santaane ko, ñu nekk ci biir taxawaay bi nii. Communication bu fédération bi nag, lii lépp ndigal la lu ñuy jox rek, ndax communication fédération bi, ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal fédération bi, ñun ñoo koy yaatal di ko yëgle ba mboolem taalibe ak soppe yi mën cee jotee. Waaye itam ci naka noonu ñuy fàttali rek loo xam ne mënees na koo sax bañ a wax, waaye faaw ñu leeral ko ñëpp rek, ñi nga xam ne dañuy.